Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di la ndokkeel, di ndokkeel mbooleem mbokk yi fi teew ak ñi fi am, ñu fi teew, ñu fi teewu te amoon yéene teew fi ci weer wii nu nekk, muy weeru koor. Di ñaan mbooleem luñ ci jaamu suñu borom nangu ko, tan bokk ko teewaat na ngeen déwén, kenn bañ a manqué, ci njiitul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne mooy Serigne Touba, te taxawaayam def taxawaay bu mat sëkk te rafet lool. Di dellu si rek ginnaaw bu ñu jiitalee Cheikh Mouhamadou Mountakha ci ak cant ak nuyoo, ni nga ko waxee, di ci teg Serigne Abo mi nga xam ne mooy nekk ci buntu kër Serigne Fallou tey, ak mbooleem njabootu Serigne Touba gépp. Ni nga ko laajee nag, xalaat bi lu yàgg yàgg la, xam naa war naa mat 20 at. Cosaan li itam mooy boo seetee adduna bi, ñi nga xam ne sax liñ yor fii rek la yem, tey rek la yem, dañ ko fonk. Muy bu demee ci naar yeeg tubaab yeeg ñeneen. Kon gën nun ñi nga xam ne liñ yor day njariñul tey ak ëllëg, te mooy Sëñ Tuubaa. Mu bàyyi fi nag ndono lu mat sëkk, ndono loo xam ne njariñ la feese ci biir ak ci bitti. Te itam suñ borom dimbaleenu am ci loo xam ne lambutuun ko, dañuy sof. Ndax damay faral di wax ne Sëñ Abdou Lahad dañoo dimbalee bi nga xamee ne kërug téere yi noppi na, donte kër ga ay téere ko tax a jógit, def na fa loo xam ne day tolloog lii nuy fexe mu matxaf wala musée, te mooy mboole dajale mboolem li nga xam ne mënoon na caa jot ci yooyu jamono ci barkeelu, ma nga fa ba fii mu ne. Ma jàpp ne loolu ab joxañ la. Mu mel ni kon da doon wax ak nun nenu kat fii ay téere ko tax a jóg, waaye nag nañ def yitte ci wutal yi demee ne yooyele barab boo xam ne barab boo xam lay doon, muy lu mel ni li ñuy fexe tey muy musée. Benn ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defal nañ ko ko ca Turquie ak ca Égypte, foo xam ne boo demee tey jëfandikukaay yi nga xam ne moom la yoroon tam di barkeelu yëpp ña ngi koy saytu ba fii mu ne nañ ca jote woon dara sikkaatu ci ginnaaw bi, ngir saytu guñ ko saytu ak teg guñ ko teg ci yoon wañ ko war a teg ci wàllu xam-xam. Ñu ne nag Sëñ Tuubaa mooy xaadimul rasul. Ñu ne ku dem Madina day da ngaa war a xam ne fa la rasulullahi nekk, waaye ku ñëw Tuubaa it war a xam ne fii la xaadimu rasulillahi nekk. Ci loolu lañ amoon xalaat bi di ci dox mat na 20 at. Ndigal yi ñu ci am itam ma nga tàmbale ci Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu. Yàlla dafa dogal nag liñ ci siiwal ci ndigal egguñu woon ca moom, ndax jamono yooya mook sëñ Baara ñoom ñëpp moo doon amuñu woon màndargam ne am joxe na ci ndigal, te dañoo bëgg fii nu jëm nii luñ ciy def man koo màndargaal wax fi ñu ko teg. Moo tax ndigal liñ tàmbalee siiwal mooy ndigal li tàmbalee ci sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Muntaxa mi fi nekk tey, nga xam ne ñu ngi fa njëkk a dem ci atum 2015. Boo ko seetee war naa ma juróom-ñaari at. Booba sax sëñ Muntaxa yàlla dogal na doonagut sëñ Tuubaa. Ñu dem fa waxtaan ceeg moom, mu rafetlu ko lool. Mu jóge fa keroog dem kër Ngànna, fekk fa sëñ Sidi Muxtaar, wax ko ko, mu sawar loonu ci lool, joxe ci ndigal ne nañ ci góorgóorlu. Bi yàlla dogalee ginnaawam itam ba daaw ñu delluwaat sëñ Muntaxa, mu jaar fam jaaroon moom itam joxewaat ci ndigal, ndax murit daa sëñ te def loo xam ne li laaju seen ndigalul Sëriñ Tuubaa ba am ko. Ñu xam ne kon noonu la demee. Lii nuru laaj ndigal itam, te am ñu gis ne am na ñuy wax ne sax murit du laaj ndigal, day toog bañ jox ko ko, waaye man sëñ Saliou damaa dimbalee ci loolu. Loo xam ne mën naa koo wax fii mu leer, mooy bi nga xamee ne sëñ Tuubaa ñibbisi na jóge Gabon 1902 ba 2002, dafa matoon 100 at. Ma ñëw ne ko man de dama amoon yéene bis bi nga xamee ne sëñ bi ñibbisi na ci muy 100 at ren, ñu màggal ko, def ci ay taxawaay. Mu ne dënn ba mu yàgg, mu ne ah sala loolu de lu ko mat la. Ne ma leen rek laa bëgg ñu dimbalee ma ko ne, ndax damay dégg ñu ne dañuy wax ci rajo yi ak télé yi di wax ne ci sama ndigal. Ma bëggoon nag loolu buñ ko mënee bañ a wax ci lii moo ma gënal, ndax yi fi sëriñ bi bàyyi woon muy sëñ Tuubaa ci ndigal kat dama ca fasu yéene yokk dara, te lañ ci xamoon mooy lu demee ne màggal gàmm ak yéen yemel na ñoom. Yi ci des nag lu ñu ma ci wax tamit lu war a ne danaa ci ànd. Lii nga wax nag ànd naa ci, te maa ngi ñaan ngeen daje ci ngërëmul sëriñ bi ak ndimbalam. Foofee laa teg ne kon ndeke lu ko mat Loo jàpp ne lu ko mat la jër te bañ a gaaral ki fii sëñ Tuubaa, bu ca àndee nga jàppee ko lu ñu war a def. Loolu moo tax bi xalaat bi nekkee ci man, ma wax ko ñii ma la wax, tàmbale ko Cheikh Salih Mbacké radiyallahu anhu, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Waaye nag siiw gi ak fës gi nga xam ne mënees na ko mandargaal, mi ngi tàmbalee ci sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ Muntaxa mi fi nekk tey. Ñu xam ne kon am nañ ci ndigalul sëñ Tuubaa, looloo tax ñu ñeme ci, xam fi ñu ci jëmit lool. Nag damay wax ne dafa kër gi daa mel ne lu sotti ba ma dugg ci biir di ko visiter, noonu la xaw a mel ci man. Day loo xam ne dama ci xam fi ma ci jëm, ñeme ci, xam li mu wundu, xam la muy jariñ ëllëg. Ni nga ko waxee léegi, barkeelu yi dëgg la, waaye barkeelu yi itam genn wet la ci. Li muy wund kon mooy jàngataat yoonu murit ca njëlbéen nga ba bisu tey bi. Maanaam sëriñ bi lan la nekke woon, mag ñi àndaloon nañ nan la ànde woon ak ñoom, ca lañ ca war a wane te sañ koo wane, nañ ñëwee ci moom, yañ seqoon ak moom, yañ waxante, yañ bindante, ak nag barkeelu yooyu bàyyi ko ci sëriñ bi ci moom ak njabootam ak mbooleem lu mu jaboote ci wàllu pas-pas, muy cheikh si ak taalibe mag yi. Lii daal la kër gi di wundu, maanaam daal nettaliwaat yoon wi ci anam goo xam dañ koy tënk fi benn barab ba kuy gëstooti bu ñëwee du sonn. Yàlla defal nu tawfeex itam bi nga xamee ne daje na ak yittewoo gi nga xam ne sëñ Muntaxa, te loolu mosu fee jóg, ndax jàngukaay bi daa bokkoon ci pàggutee fi sëñ bi ñaanoon binduloo ko sëñ Mbàkke Buso, te yooyu bariwutoon. Wax nañ ne màggalu Tuubaa ca la, jumaay Tuubaa ca la, ak jàngu boo xam ne fu leen la nit di bàyyi ko di fa ñëw di sàkku xam-xam. Yàlla dogal loolu tamit mosu fee jóg, ndax xam ngeen ne jumaa ji bi mu àggee 1963, Daarul Maarif al Islaami ma nga fa ba tey, El Hadj Mbàkke Jaxate jiite ko, yàlla na fi gën a yàgg te wér. Sëñ Abdou Lahad bi mu ñëwee sof ci mook ñi ko muy université bi, sëñ Saliou def ca wàllam, sëñ Abdou Khadir def ca wàllam, ba nii ak sëñ Sidi Muxtaar ak sëñ El Hadj Baara ak ñoom ñëpp, ba nii sëñ Muntaxa ñëwee nag jël ko jëlin wu yees. Waaw, dëppoog la sëñ bi ñaanoon ca Matlabul Fawzayni: waj'alhu da'ban maskana taalum wa mawdia al fikrati wa tafahum. Ñu jàpp ne maskana taalum mooy jàngukaay, mawdia al fikrati wa tafahum nag mooy lu demee ne li ñu xalaate muy fikra bu yees bi, te mooy matxaf boo xam ne dañ fay xalaate ak di fa jàngataat sëñ bi jàngeen boo xam ne dañ ko mën a gën a dégg. Loolu mooy ci sama xalaat mawdi al fikrat wa tafahum. Kon mu mel ne wàccuñu yoon wi incha allah, te tey day mottalente ak jàngukaay bi, ndax li koy def mooy ña fay jàng tey, bu fekkee ne am na ci koo xam ne bëgg naa def gëstu ci yoonu murit niñ ko bëgg a defee, te incha allah noonu lay demee, bu fa duggee mboolem lu mu soxlaa xam ci yoon wi da koy xam, te day ubbi yeneen palanteer. Damay wax ne am na gëstukat yoo xam ne fi mu ne am na ay mawaadi wala ay matières yoo xam ne seen xel dajagu ko, waaye bu noppi woon tey bañ mandargaal ko, ku fa dugg ci ñoom mën na faa génnee ballukaay boo xam ne bu ko toppee mën na caa def thèse wala mu def ca doctorat, muy doon loo xam ne xam-xam lay yokk, lay doon bu yokk ci yoon wi, mën caa ànd loo xam ne des na ko mën a jëriñoo. Kon daal mbir la moo xam ne peeg ko dina jafe lool. Li ma xam daal mooy dana ubbi ay bunte ki palanteer yoo xam ne ba faw day dox ci wàllu xam-xam, ci wàllu gën a xam Sëñ Tuubaa, ndax loolu rek mooy lu ñuy jariñ tey ëllëg. Loolu dëgg-dëgg mooy liggéey bi sax, waaye balaa ñoo dugg ci loolu sax, ma ñëw ci loo xam ne fan yi laa dajeeg moom ci taalifi sëriñ bi, muy loo xam ne daf noo dooleel ci xalaat bi, mooy aw way woo xam ne maa ngi ko gis ci xasida goo xam ne daf ko tënk ayatul kursi wala ayatul kursi, muy bayit boo xam ne dafa wax ne: ihfaz mataaya wa ahli wal walad wadiatan indaka fi saadi samad. Mboolem li ma fi bàyyi ci ndono muy ay barkeelu, yow sunu boroom, te da caa teg ak njabootam, waaye nag barkeelu yi la jiital, kon ñor na ko. Yow sunu borom, maa ngi lay ñaan nga dencal ma ko ci saat gi nekk ci as-samadu. Mataaya moom mooy daa yeeg kayit yeeg gaal yeeg barkeel yi bàyyi ko ci moom, kenn mënu ko firee nee na nag. Kon dafa mel ne ñun ndeke noo ngi dox ci ndigal te yëgunu ko woon sax faf. Loolu bayitu Serigne Touba la, kon daf nuy dooleel ci ne xalaat bi ndeke lu ko mat la. Boo ñëwee ci li nga laaj léegi nag, te mooy barab yooyu bokk na ci mission këru barkeelu yi ñu dekkalaat ko, te mënees naa xam na meloon, ndax am na ci xam-xamu yi ñuy jàng lu ñuy tuddee archéologie ak leneen ak leneen, nga xam ne mënees naa gëstu ba xam kër gu mag kees yi nam tëddee woon. Loolu du lu yomb lay doon incha allah. Gànnaar foofa sëñ bi nekkoon ñu dekkalaat ko, Gabon fa mu nekkoon, te loolu yëpp mënees na ko mandargaal ci biir matxaf bi ci ñaari fànn. Benn, mënees na ko def ci ay film, mënees na ko def it li ñuy wax miniature, maanaam nga xam ne kër gu mag dañ koy indiwaat, liggéeyaat ko mu toll ne tapis bi, nga xam da nga ñëw tiim ko, lu ne nga xam fa mu nekkoon, garab yaag kër yaag kër. Ndax dafa am bis te sëriñ bi ku yéeme la. Xam nga Ni mu daan def, nga xam ne ñu méngoo, ñu ne da leen di boole ay mbir. Keroog damay waxtaan ak mbokk mu yéeme, mu ne ma fi mu ne Afrique du Sud gee li fa xewoon, nga xam ne moom la ñuy wax apartheid, muy xàjjale nit ñi. Mu ne ma loolu yéen a jaa ñaaw rek, waaye bu seen yéene rafetoon, moog daanaka moog li sëñ bi dafa yem. Sëriñ bi nag lam ci jublu woon mooy lu wërta ànd day bañ a ànd. Doo ngay tërbiyee fee lañ nag, ñee sàkku xam-xam yi nekk fee, jigéen ñi nga xam ne seen mbir ñoo bokk seen mbir féete fële, mag ñi féete fële. Mu ne ma xalaat bu rafet rek moo ko wutaleeg apartheid, li ñu tuddee apartheid. Ñee dañ ko def ngir noteel ak xeeb ak beddi konte, moom mu def ko ngir kenn ku ne gis sa bopp, am li ñuy wax épanouissement, nga xam ne doo am lu lay gàllankoor ci sag nekk. Waaw, yooyu nag dafa war di dox, dañ ko war di roy nun ci suñ dundinu bis bu set bu fi mu ne. Waaw, te fi mu ne daa mel ne mi ngi bëgg xew, mi ngi bëgg xew. Kees yooyu, kees sangam, kees sangam, kees gu ne mu def fa la fa yell képp. Loolu mooy yéwénal dund ak àdduna gi, te dund ak àdduna gi kat mëtt xeeb, ndax fi la ñuy waajal ëllëg gi nga xam ne mooy sax. Loolu la ñu sëriñ bi jàngal. Waaw, ba tax na lu am solo la. Fi mu ne fu mel ne Gabon, xalaat nañ ne buñ ñëwoon mën nañ faa def bërëb boo xam ne boo fa duggee da ngay mel ne yaa nga fa ba fa sëñ bi nekkoon, ci wàllu lu ñuy wax son ak lumière, maanaam nga xam ne dana am animation boo xam ne boo fa duggee da ngay mel ne yaa ngi Lambaréné wala yaa ngi Kabla Bissau wala feneen. Nga xam ne mën nañoo indiwaat ba ci, damay wax ni maanaam 24 waxtu yeeg ñeent ci bis bi, waxtu wu ne da ngay mën nañ laa indi laatal nam daan mel ba ci guddi gi ba mu fa nekk, nga xam ne moom daal moo fa nekkoon. Salaire yi sax nañ daan sabe guddi, da nga koy dégg. Maanaam sëñ bi dañ dul xeeb dara ci mbiram, lu ne dañ koy barkeeloo ci moom. Ba tax na lu ci ne day mat a indiwaat ca lañ ca man lépp. Ndax fi mu ne li lay xamal ne dundal gi am na solo mooy fi mu ne photo bii ñu photo Sëñ Tuubaa bi nu am tey, seetal bu fi néewtoon kon àdduna tukki. Photo bi lu am solo la. Waaw, bu ko defee nag, bu weesoo loolu itam, mbooleem donale wax naa la ko ci njëlbéenu waxtaan bi ci wàllu bindin, maanaam li ñuy wax calligraphie, nga xam ne fi mu ne école murid yoon wi da ci am ay madaris, da ci am ay école. Kër sëñ Soñ boo gisee mbind mu fa jógee da nga koy xam léegi. Kër sëñ Moussa Alima Gueye boo gisee lu fa jógee da nga koy xam léegi. Kër sëñ Jëmb Siise ca Mesere noonu, boo ko toppee du jeex. Kër sëñ Bousso Ilimaan, nga xam ne lu ci nekk école la, daa am ñoo xam ni ca lañ royee ba fii mu ne loolay dox. Loolu nag faaw ñu fixé ko, ci alal yoon wi la ko. Loolu tax man ma ne dama gàntu ba tëdd ca naaj wa ñii wax ne mbind mi dañ ko war a soppi def ko mbindum naar ngir ñi ne ca bitti mën koo xam. Déedéet. Te naar yi sax damay faral di wax ne boo ci doon jël mbind, koo ci jël mbindam, ndax ñoom bokk luñu sax nu ñuy bind. Kaamil bu jógee Tunisie boo ko gisee léegi xam ko, bu jógee Égypte boo ko gisee xam ko, bu jógee Iran boo ko gisee léegi xam ko, ban lañ ci jël. Kon bokkul ci fulla ak fayda. Li nga yor lépp nga ne baaxul, damay jégaani, te yow li ngay jégaani xamoo sax fu mu ne. Te sëriñ bi moom daa doy sëkk, mat sëkk, doy lépp. Yaakaar naa bu ñu ñemee ci moom, waxuma lay di ko jariñoo noonu, waaye war nañ koo mën a jaay bitim réew, ñoom ñu di ko jariñoo, ndax lu àdduna sëpp war a jariñ. Bu weesoo wàllu mbind mi, nga ñëw ci wàllum daaju xasida yi. Dañ koy topp ci cosaan bi fi mën. Xam nga am na ci ay maraaxil yoo xam ne lu yomb a xam la. Maanaam bu dee njàngum kuréel mi, waa kër sëñ Masamba ak topp ko noonu, ak ya ca génn ginnaaw bi, ndax am na ci daaj yoo xam ne day am ay coppiku yu ndaw yu ci am ginnaaw bi, ba ci Hizbut Tarqiyyah am na lu ñu ci dugal lu baree bari. Loolu lépp ci moomeel gi la. Njàngum aw mi, mën ngaa tàmbalee ci ku mel ne Cheikh Fall Xataaba ñoom, ci ñi nga xam ne xëy na fekk nañ leen fi, ñëw ci Cheikh Lo, muy benn marxala ba ci daanaka mët sàmm boobu moom itam dafa jur ay, dafa def ay Waaw, dafa def ay car, mu dafa ne garab la gu defi car ñu bari.
Daa jur yu bari.
Waaw, noonu la tëddee. Loolu yëpp dañ ko war a jàng, dañ ko war a xam. Lii rek mooy solo si. Waaw, waajtaay wi moom, bu dee ci wàllu xam-xam moom, ñu ngi ciy dox bu baax a baax a baax. Ñu ngi ko séq ak ñoo xam ne loolu rek mooy seen métier. Yàgg nañ koo xam, yàgg nañ cee dox, yàgg nañ cee taalif, yàgg koo liggéey. Ñoo xam ne sax ci daara yu kawe li ñuy jàngale, ñu ne ci réew mi ak ñu ne bitim réew ak lenn ci bokk yi. Ndax bu dee ci yoon wi sax, ñi ñu gën a jublu, ñi ñu gën a wuti mooy ñi nga xam ne ràññiku nañ ci yenn di nga xam ne masalan boo jëlee lu mel ne Mauritanie, dañ cey xam loo xam ne ñëppay nangu ne xam-xam bu sell la. Nga jël Gabon noonu. Bu ko defee daal dañuy jël ñi nga xam ne mutaxassisuun la ci jawaani muxtalifa, nga xam ne kenn ku nekk wet gam féete daal ràññiku na ci. Bu ko defee ñooñu daal la ñuy jiital, muy waa dëkk bi ak waa yoon wi. Bu ko defee nag, bu dee ci li nga xam ne moom la matxaf laaj, muy doxinu matxaf nag, loolu ñu ngi ciy jëflante ak di ci liggéey ak ñoo xam ne loola mooy seen Ci lañ def taxassus, muy ñoo xam ne ñu ngi ci réew mi ak ñu bitim réew, sori nañ ci lool nag ci liggéey bi. Waaye nag bu dee ñi ko seq moom mooy yoonu murid wépp. Waaw, ndax liggéey bi Sëñ Tuubaa la. Dañoo jàpp ne xëy na ci xalaat bi ci man la jógee, waaye maa ngi ñëpp ci yem. Muy loo xam day dundal turaas bi, day dundal yoon wi, di xamle cosaan li ak nam doxee ba agsi fi ñu agsi. Loolu daal mooy ci tënk mooy xalaat bi. Waaw, dafa nekk ci ay waajtaayam ngir bëgg a mën a taxaw ni mu war a taxawee. Ñu di ci def ay pexe yi nu ñuy fexee ba mën a am. Ci ginnaaw sax dégg nañ fi ay coow. La ko waral loolu itam mooy xëy na ñàkk déggoo la. Ndax am na taalib, mbokkum taalib mu fi ñëw, ne taalib Sëñ Tuubaa la, wane ne dafa am yéene dugal ci loxoom. Am ñu ko gisee noo gis ne daal loola wërta mën a nekk ndax nangam ak nangam ci lii lay yëngoog. Fekk na sax man loola bàyyiwuma ci xel. Te itam sëñuñu kenn Sëñ Tuubaa laa yaakaar ne dinaa ci def, ñu ne ko bul ci def. Loolu yëpp sax boo gisee li ko indi mooy dañoo sëñuta, ndax bu dee ñi nga xam ne ñoom liggéeyu sëñ bii ñu dëgmal te mooy jàngukaay, fekkoon nañu ne ci laaj bi, ñoo ñoom ñoo ngi koy wéyal, sañ nañ ko, mën nañ ko, ndax fekkoon na leen ci. Waaye ginnaaw bu laaj bi jibee nag, man dama sëñuta laajaat ci biir ni sëñ bi, ci biir yoon wi. Pexe yooyu nag moo indi yooyu yëpp. Pexe yi di seet ñoo xam ne xëy na buñ ci defutoon duñ def ci yoon wi xëy na. Te Yàlla mën noonu leen ko. Ñuy làmb wet googu ba xam. Ñoo xam ne xëy na ay taalibe lañ, waaye fañ féete, boo leen fa fekkut wax kook ñoom ba mu leer, xëy na duñ ci def. Te buñ defutoon ci loolu, goo mën ne dañ def ci leneen itam. Loolu rek moo indi réeroo googu nga gis yëpp. Waaye du lenn.
Dañuy wax ne réeroo amul, ñàkk
waxtaan. Ñàkk waxtaan am. Kooka du xalaatam, du ko liggéey, yoonam néew ci, xamut nañ koy defee, fekkut fuñ koy defee. Dane rek mën naa ci def, ñu ne ko bisimilah. Moom ma Samba ak ma Demba ci yem képp. Li mat a leeral bala ñoo jàll itam mooy ba fii mu ne amul kenn ku ci joxeegun benn dërëm. Waaw, loolu ñu xam ko. Du lu jëm ci man, du lu jëm ci liggéey bi. Loolu itam na leer, ndax gi dégg nañ fi yu bare bari yoo xam ne demewut noonu, ci njort rek lay dox. Te bu ci dara duggoon it ñëpp daañu ko xamandoo, ndax biñ tàmbalee léegi itam niñ ci doxeegun mooy def nañ lu mel ne benn groupe boo xam ne bii ñi ñu ko séqal mooy ay kóllëre. Xëy na du ëpp 100 nit wala 200 nit yoo xam ne ñii ay wëllëre lañ, ñii dañ maa doxale seen digg ak sëriñ bi. Mën naa ne liñ ci defagun muy ay téere yu ñuy móol, am na ci yu ne fii yu ñuy joxe ngir leeral fi ñu ci jëm. Addiya yooyu ñu dajale woon ci lañ ko defee, waaye du laaj boo xam ne dañ koy def muy laaj am boo xam ne day matale ñëpp, ndax lii ma la wax léegi, ndax buñ ci fekkoon daañ ko sañ, waaye nag bi ñuy dugg fekk na sëñ bi laaj, te tegaat ab laaj cëpp laaj loolu sañuñu ko. Ba tax na kon nun ñi nga xam ne ay xame lañ ak i kóllëre ak ñi nga xam ne xëy na bi ñu ma ci déggee doy naa leen, ñu am seen tuut, seen 200 ki téeméer, loolu ci la ñuy dox bi fi mu ne. Di seet nag nu ñuy def ay pexe yoo xam ne te du tey pexe it day dëppoo ak ni ko lislaam santaane ak ni ko sëriñ bi bëggee. Waaye lenn caaxaan bu soobee Yàlla duñ ko ci boole. Ñu xam ne it bu fi may waxee ni ma ko waxee, maa ngi répété waat, ba kenn defagu ci dara muy lu jëm ci sama jëmmi bopp wala jëm ci liggéey bi, loolu tam ñu xam ko. Du kenn nag. Waaw. Waaw, partenariat bi nag moom du tee nag ñu ngi tàllal loxo ñëpp. Laaj bi daal lañ deful, waaye ku ko xam ne kii itam am na coobarewu na te am lu mu ci mën a def it, bu ñëwee duñ ko ne déedéet. Partenariat itam ni ma ko waxee day am ay charte, day am shurut. Charte yi mooy du xaalis yëpp la ñuy nangoo jël. Bis muñ tobbiwaatee sas nag, yëgalaat ko ñooñu ak képp ku ko dégg te tam jubu la nga mën cee def. Ni ma ko waxee, ni ma koy faral di wax itam mooy matxaf bi itam ni ñu ciy doxee dafa mel ne saxaar la gu déqi. Kum romb nag te nga rafetlu fi mu jëm te sawar, mën ngaa waaxu dab ko yéeg ci. Waaye képp koo xam ne itam fa mu jëm, fañ jëm doyu la, wala boo duggee da nga ci indi loo xam ne bokkut ak fañ bëgg mu jëm fa, ba nga teel a téye li nga yor te xam ne loolu moom jégal nañ la ko.
Saxaar gi du dëpp moom.
Du dëpp moom, incha Allah. Te ci Sëñ Tuubaa da nga la jëm de.
Macha Allah.
Te fi mu ne itam niñ doon liggéey ci wàllu Orange Money bi itam mooy, ndax Orange Money ku ci dugal dañ lay yónnee message. Message boobu it ñi nekk ci groupe bi ñëpp dañ leen koy daal di yónnee fi saasi. Nga xam ne bis bañ njëkk a tàmbali liggéey ba fii mu ne, lu ci dugg kenn ku ne ku ci bokk mën ngaa defal sa bopp sa calcul ba dërëm bu nekk fa mu dugg nga wax bu la ci benn.
200 nit yooyu nga
200 nit wala ëpp na ko, 250 wala juróom wala 400 mën na ko. Te am na ñoo xam ne ay 200 la ñuy dugal, ndax kon doole yi tollowul. Mën naa laa wax ne daal li ci ëpp, li ci dugal lu mat million ëppagul juróomi nit. Am na ci ku nekk Angleterre dugal na ci 2 million, am na ci ñaar ñu nekk France ku ci dugal na 1 million, am na ci ku nekk Amérique dugal na million barki dem. Nga xam ne bis ba mu tàmbalee ak léegi, Ku ci bokk ku ne bu la neexee mën ngaa tàmbali def sa calcul, wàcce ko ba ca dërëm ba ci mujj, li dugg ak li génn. Boo amee benn centime bu la ci jaaxal nga ne lii fu mu dugg ñu wax la ko. Noonu la ñuy dox te foofu noonu lañ fas yéene doxee ba faw. Bu ko defee itam compte Orange Money bi itam, li ma wax nit ñi bëgg dem mooy léeg-léeg nit yónnee la loo xam da la koy jox ngir jëm Sëñ Tuubaa. Waaye dugal naa ci groupe bi ne képp ku ci dugal, ku ci yónnee dërëm boo xam ne musée bi ko joxe, na nga ko teel a leeral te woo ma wax ma ko, ma daal di koy berfee, ndax du sama yëf, jëf Sëñ Tuubaa te loolu suñu ma ko jëmal sama yitte bopp. Loolu daal ci wàllu li ñuy wax transparence daal, lu ko gën a leer moom mosuma ko gis ci wax dëgg Yàlla ci yoonu murit, gisaguma ko.
Jërëjëf, jërëjëf. Xam naa ñu ngi may signalé ne li ñuy mayoon ci waxtu ba jeex na, waaye sëñ Serif, bëggoon naa fo bala ñuy jeexal foofu, comme Yàlla dogal na am na ñoo xam ne ñu ngi commencé di dugal musée bi ci turu kum ne.
Musée bi dañoo defar benn association boo xam ne tudde ko xarnu bi. Xarnu bi, xarnu mooy siècle wala mooy 100 at. 2003 laa ko amoon, laa ko defoon. Bañ noppee ca 100 at yi ma lay wax ne moom la sëñ Saliou joxoon ndigal te ñu defoon ko ci Ndakaaru. Ma ne kon nañ def ak mbootaay goo xam ne dañ ko tudde xarnu bi, muy màggal 100 at ya. Ba mu am kayit, kayit woowu ci lañ ubbi compte bancaire, ñaari compte yëpp ci lañ ko ubbi, muy association xarnu bi. Xarnu bi nag baatu arab la naam, xarnu. Waaye nag bi mu doonee xarnu bi la fàtt yëfi murit foofu. Ba sëñ Moussa Ka sax way na ci ak xasee dëgg gudd gudd. Ñu jàpp ne kon dañ ko approprié wu muy yëfi sëñ Touba léegi. Dootu xarnu gañ xamoon. Mooy jamono rek. Waaw, ci prix mi ma ko mën a jox ci yoonu, ci acception bi ko nga xam ne mooy yoonu murit rek ko jox ma ko. Muy acception bu beex, muy mafhum bu yees.
Nga xam daal loolu nekkul ci turu Serigne Serif Fanta.
Déedéet.
Mu moom ko.
Waaw.
Waaye daal mbooloom sëñ Touba.
Turu xarnu bi la, te lépp it ci kilifteef ak moomeelu sëñ Muntaxa la bokk, moom fi sëñ Touba. Duñ ci def dara lu ko ump. Te fu mu ne jaar leen fa fa lañ jaar, fu mu ne yem leen fa lañ yem.
Macha Allah.
Waaw, di sant rek, di gërëm, di wax ne itam bala ñoo agsi foofu ne am na itam loo xam ne ñu ngi koy xalaat, mooy ndaje mu mag nag moo xam ne bu soobee Yàlla dañ ko def, gën cee leeral. Bu dee ci wàllu ñi séq yoon wi itam, muy kilifa yi, defar nañ téere yoo xam ne dañ ciy leeral fi ñu jëm. Xam naa sax du doon lu mat, ndax am na ci ñoo xam ne seex soo xam ne seen tur ñëwu ci wala seen photo xëy na, waa ndax xataayu jamono, waaye defar nañ ko ba yóbbu nit kilifa yu bari, muy seex si ak njaboot Sëñ Tuubaa gi ci boppam. Matalaguñ nag téere bi sax moo nekk noonu sa ginnaaw. Kenn ku ne bu noppee da nga fay am janaax, ni ma ko waxee Sëñ Muntaxa, mooy da nga fay am barab boo xam ne sa mbir doo nga fay ne.
Moom moo seex si.
Seex si ak njaboot Sëñ Tuubaa gi.
ak njaboot Xanaa ku doon gëstu ci tey jii.
Waaw.
Kenn ci seex si.
Waaw, boo fa duggee rek la nga soxlaa xam ci moom ci diggam ak sëñ bi da nga koy xam.
Macha Allah.
Waaw, bokk gi noonu nga xam dañuy def benn li ñuy wax arbre généalogique wala shajaratul aayila boo xam ne yoon wi niñ bokkee ñëpp dañ koy def ci xeetu lu mel ne garab. Daf koy car séddale ko ngir nit ñi xam bokk gi noonu la demee ci seex seek sëñ beeg. Ñu def bu ko defee itam loolu tam bu àggee fi mu ne li ñu xalaat mooy kër gu ci nekk xalifa kër ga, moom kër Cheikh Ibra Fall, kër Cheikh Massamba Diop, kër xalifa kër ga moo naan diw mii na ma toogal foofu.
Nga xam ne yow yaay tànn ka lay toogal.
Ka fay toogal foofu. Bu dee barkeel yu fa ne it dañ ko wutal bërëb boo xam ne dañ koy verre lay doon naam, waaye dañ koy blindé, wutal ko code wala caabi joo xam ne itam kilifa kër ga lañ koy jox. Nga xam ne barkeel yi mu am te bañ mu laatu, bu ko fa dugalee seen la ci ñëpp di am ba ci man mi, waaye kenn du fa mën a egg te joxewul ndigal moom. Waaw, noonu lañ ko xalaatee. Bu ko defee ñi nga xam ne itam ndax ragal nañ ñu bare bare lañ yor duñ ko nangoo joxe mu féete feneen, dañ ko xalaatee itam mooy dañuy def ay exposition xam dañ koy tuddee par kenn ci kilifa yi. Dañ naan juróom benn weer yi Maam Thierno lañ ko tuddee. Yaakaar naa lu ne Daaru Musti ci barkeel dañu ko jox ba juróom benn weer jeex. Loolu laa yaakaar. Bu jeexee bu leen neexee bàyyi fi ñu sàmba leen ko, bu leen neexee ñu delloo ñu woo kër sëñ Masamba, woo kër sëñ Gaawaan.
Nga xam ne kon barab bi daal dencukaayu barkeelu yi la.
Waaw.
Dencal ko kooka.
Dencal ko.
Waaye la koy tëj ak la koy tijji la moo ko yor.
Moo yor, moo ko yor.
Macha Allah.
Waaw, noonu lañ ko xalaatee. Ndax dañoo xam ni yëf yi toll ci ñoom.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, du neex a laaj noonu rek.
Dëgg la.
Di ko saytul sa bopp. Kon nag xanaa di la sant di la gërëm rek, di sant mboolem équipe bi nga àndal itam, di sant di gërëm daal mboolem mbokk yi fi teew itam, ak ñi amoon yéene teew teewuñu, ak mboolem ku gis waxtaan wi wala mu teewlu ko. Ñuy ñaanal ñëpp koorug jàmm, di ñaan itam nu dajee ngërëmul Sëñ Tuubaa ak tawfeexam ci lépp, ci suñu yëngoog suñu daal.
Macha Allah.
Asalaamaaleykum.
Jërëjëf.